I gotta wake up early in the morning, a long way but go because I gotta find my way. The Lord, Lord, need to stand up, get better.
Salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa diaspora bi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax a baax a baax a baax. Waa tey nag ñu ngi fii benn baraak seen émission Foo Mënee muy deuxième numéro. Tey nag ñu seet si Madior, Madior mi nga xam ne téer la, ñëw seet si ko. Madior, ñu bëggoon xam nag yow kañ nga dugg si métier bi tailleur bi, ñu bëggoon ci xam bu baax a baax.
Waaw, salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi nuyu àdduna, maa ngi nuyu ñëpp di leen bégee. Waaw, milieu tailleur bi ñu ngi si dugg 2013, mooy loolu lañ si dugg.
Léegi Madior, ñu gis ne Madior tur yi bari na trop. Yow ñu bëggoon xam nag yow sa atelier nan nga ko tuddee?
Man waaw, sama place mi ngi tudd Vision Couture.
Vision Couture.
Ouais, Vision Couture.
Ok, mais léegi ñu bàyyi la nga joxe numéro bi rek.
Waaw, sama numéro téléphone mu ngi nekk 78 558 13 65, mooy sama numéro téléphone.
Ok, amoo beneen?
Waaw, en plus tamit di sant sama yaay, parce que tey jii mën naa ni sonn na si ñun, mën naa ni tey jii nii lépp lu ñu am rek ñun moom la, parce que mën naa ni lépp lu ndey di liggéeyal doom rek liggéeyal nañu ko. Di ko sant, di ñaan Yàlla tey jii nii buy dund ñun ñi ba yóbbu ko Màkka, te incha Allah day am, parce que am nañ yéene bi. Di sant tamit sama waa atelier, parce que booy macha Allah déggoon nañu man, duñu xuloo si benn ay discussion yu ndaw, macha Allah dañuy xëy si heure, mooy loolu daal. Maa leen di sant di leen gërëm, sama waa atelier, waa Vision Couture ñëpp macha Allah, ak samay jigéen. Samay jigéen yii wër na Yàlla dañoo sonn si man, billaahi depuis démb ba tey amuñu temps. Loo wax ñu ne suba suba suba, man dama dem sax ba affaire bi après dafa mujjee dépassé ñoom, amaana sax ñoom ko gën a bëgg baax, wër na Yàlla yaatu. Maa leen di sant ñoom ñëpp parce que awma seen fay.
Mais ñu gis ne yow jigéen ñi dañ la xaw a jege quoi, amoo looy kii des fois?
Non, bilaay dañoo baax rek.
Ah.
Bilaay bëgg ma rek.
Loolu la quoi.
Waaw.
Ok, kon d'accord.
Waaw, yaa ngi def bilaay. Maa leen di sant ñoom ñëpp. Ok.
Ok, jaa ngeen jëf. Tey nag xam nga ñu ngi fi benn baraak, xam nga yaa ngi say apprenti, client yaa ngi fi, ñu bëggoon xam nag ñooy dund ak ñoom ak corona bi fu mu toll nii.
Ah waaw, échange bi moom mën naa ni àdduna la corona bi téye, parce que corona bi téye na lépp, kale na lépp, mooy loolu. Mais di sant Yàlla rek tamit nag, parce que échange bi nii mën naa ni benn liggéey doxatul, rawatina milieu bi ñu nekk muy tailleur bi. Tailleur yaakaar naa ni programme bu amul rek du dox, sama mbokku tailleur yëpp a ko yëg, mais di ñaan Yàlla daal mu jugee fi rek incha Allah.
Madior, ñu gis ne kat fépp fu ñu jot a jaar dañuy wax ci lu nice, xam nga ñu bëggoon xam ne nan nga dund ak ñoom ba loolu am.
Waaw, tey jii nii mën naa ne ñooñu rek ñoo baax, parce que mën naa ne man ndaw laa, xaw ma dara, mais tey jii ñooñu ñoo may tette di ma wax nii ngay def, nii ngay jaar nii, te fu ma wax jaar fa moo fa jaaree rek gis fa sama réussite quoi. Mën naa ne tey jii ñooñu rek ñoo baax, mais man xaw ma dara, mooy loolu.
Léegi ñu bëggoon xam est-ce que 2013 ba léegi ba nga duggee ci métier bi ba léegi tailleur bi, est-ce que mës nga ci dund loo xam ne nii lii métti na la trop?
Waaw, parce que fii àdduna la, tey jii mën naa ne lépp lu am lu neex am lu naqari. Mës nañ see dund lu metti trop, mës nañ see dund tamit mooy loolu daal.
Non, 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 dañ lay bàyyi nga mosoon ci tuuti rek.
Waaw, parce que xam nga rek fii àdduna la quoi, lépp lu neex lu ne day naqari. Milieu tailleur mën naa ni dund nañ si lu naqari trop, parce que yàgg nañoo toog di ñu yónni ay naaj yu tàng jër, di ñu yandoo ay machine ñuy dox ba caare te du ñu jox paas, amaana ñuy def. Mën naa ne loolu noonu yëpp si ay xeetu métti la, te amaana ñu ngi nekk ay xale yu ndaw di ko def, mooy loolu.
Ok, léegi ñu bëgg a xam tamit est-ce que mës nga ci dund loo xam ne nii neex na la trop ba xam nga ni neex na la?
Waaw, gis naa si dund ma neex trop, muy premier jour ma amal sama bopp machine. Mën naa ni guddi googu sax nelawuma, parce que dama kontaan, parce que bu ma xalaatee sentir ni lii nii maa ko faaj liggéey ko ba jëndal ko sama bopp. Non, dama kontaan, dama yëg sama bopp, gën a am courage te xam ne dina baax incha Allah.
Léegi Madior, ñu dem xooli lii ñu ñëwaat.
Waaw, incha Allah.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum suñu mbokk internet yi, amaan mbégte kontaan jàkkaarloo waat ak yéen fii si seen émission Foo Mënee. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Baa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla.
Ndax dañoo ñëwoon fii si benn baraag dalal fi sa Madior. Nga xool si moo ak loo ñu mën a wax.
Madior borom baax la moom. Man de sama xarit la, sama rakk la. Dëgg fa Yàlla moom may ñawal. Dafa baax de, amul benn problème. Man moom sama xarit la, wóor na Yàlla. Waaw. Li ma xam si moom, man de baax laa xam si moom ak yaru. Dëgg fa Yàlla. Loolu laa xam si moom.
Tey jii boo amoon loo koy conseillé?
Man ko mu góorgóorlu rek, jàpp liggéeyam bi, loolu laa koy conseillé. Madior moom dëgg fa Yàlla borom baax la, man sama xarit la. Sama xarit la, moo may ñawal ñëw di ñawal samay rakk, ñëpp moo leen di ñawal. Borom baax la waaw.
Wala looy wax ci moom?
Madior moom dëgg fa Yàlla yaru na. Madior daal moom dafa baax, man moom mënu maa wax si moom, waaye Madior moom nit ku baax la, billaahi. Baax na, am na jom, nangu naa liggéey, billaahi, te xale la. Te Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek. Yàlla musal ko ci cat ak làmmiñ, mu continué dem ba am atelier yu bëri, man de loolu laa koy ñaanal. Moom sama xarit la, wóor na Yàlla, sama xarit la Madior.
Tey dañoo bëggoon nga nekk une petite surprise bu la ñu wax ñu ko def, mais xam naa
Waaw. Sama dernier kàddu, Madior maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér, mu dem ba yor yaayam. Daal Madior moom mënu maa wax si moom, dëgg fa Yàlla maa ngi koy ñaanal daal gudd fan ak wér, Yàlla may ko jàmm, mu dem ba yor ay atelier yu bëri bëri, loolu laa koy ñaanal. Waaw kay, merci.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum suñu mbokk internet yi. Am mbégte contentement dalalaat leen fii si seen émission Foo Mënee si Sakku Xam-Xam TV. Tey nag ñun fii si benn baraag dalal Madior, ndaanaan boo xam ne kenn dootu ko werante si ñaw. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna si.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi am jàmm bu baax a baax.
Waa tey dañoo ñëwoon fii si benn baraag dalal Madior. Ma lay laaj loo xam ci moom.
Madior, waaw, loolu moom ba mu si laajee dinaa si sawar wax si. Ndax Madior moom mën naa ne sama doom la, ndax man maa ko dalal daal, maa ko jàngal métier fii. Papaam jox ma ko, mu nekk xale bu yaru, xale bu neex a nekkal, wax dëgg fa Yàlla. Liggéey nañ ba ma ber ko, mosuñu am benn problème. Nangu naa liggéey. Waaw, moom lu mu am nii daal moo ko sàkkul boppam daal, ndax xale bu am yar la, bu am kersa. Man moom du ñu siggi sax xoolante si ay bët ndax kersa gi ma jox. Maa ko jàngal métier fii sama atelier, mais mosuma def lu ma naqari. Waaw, am na yar daal, wax dëgg fa Yàlla kontaan naa si moom.
Kon mën na ne yaa ko jàngal métier daal.
Waaw, maa ko jàngal métier, loolu moom am na moom. Mu nekk xale bu neex a yor tamit.
Kon daal Madior daal bokk si booy yu jafe jàngal métier kii yow.
Non, moom naqarewul jàngal métier ndax am na yar, am na sutura, am na kersa te dëgërul bopp tamit. Du nit.
Tey jii soo amoon loo koy conseillé, loo koy wax?
Waaw, li ma koy conseillé man dama koy dolli rek. Moom naan doomu ñay kenn du ko ñaanal mu rëy, koy ñaanal mu dund rek. Am na jom, nangu naa liggéey. Waaw, man mosuma dépassé si fi ma koy jàngal. Waa atelier bi tamit ñëpp kenn mosu see dépassé kenn. Heure moo gën a respecté na heure xëy, mooy njëkk si atelier, moo daan njëkk si atelier bi, moo fiy mujj. Dimanche sax dama daan ko liggéeyloo ndax déggal gi ma déggal. Waaw, dama koy ñaanal rek, lu mu bëgg si métier bi moo ko xam, Yàlla na ko ko Yàlla defal mu dem ba am ay entreprise. Waaw, dama koy ñaanal ndax doom ji seddal xolu baayam la. Kontaan naa si moom moom.
Kon Madior, dégg nga sa patron lu mu la seedeel ak lu mu wax ci yow. Kon boog patron, ñu ngi lay jaajëfal, dina wax la mooy sa dernier kàddu.
Waaw, maa ngi leen di leen ñaanal yéen ñëpp, di leen wax seen kii bi nan la tuddati sax?
Foo Mënee.
Foo Mënee, waaw, Foo Mënee, di leen ñaanal, waaw, mu dem ba nekk ay télévision yu mag a mag a mag a mag a mag. Kontaan naa si yéen, di ñaanal Madior, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla sàmm, di ko ñaanal, di leen ñaanal yéen ñëpp.
Kon sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal, di la wax kontaan nañ ci yow.
Waaye léegi Madior, dem nañ seeti Rone, dem nañ seeti Fat Bey, dégg nañ lu ñu ci wax ci yow bu baax a baax. Waaw, rafet na trop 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 trop. Ñu wax tey ñoom lan ngeen leen di wax yow?
Waaw, première moom damay ñëw si Ron quoi, parce que mën naa ni moo ma jàngal métier. Nekk ku baax, ku ma bëgg. Du ma ko wax sax patron, bañ na ko ba papa Ron laa koy wax, parce que dafa baax, dafa ma bëgg, bilaay walaay, am sama yërmande. Kooku mën naa ne aw ma fayam si àdduna, parce que mën naa ni tey jii nii ki la jàngal métier, kooku mënoo koo fayee dara. Jàngal na ma métier, yàgg na maa génnee si ay cas yi critique, mooy loolu daal. Ko aw ma fayam. Fat Bey moom mooy loolu, moom sama jigéen la, sama cliente la, ku baax. Mën naa ne tey jii nii cliente yëpp buñ meloon ni moom, non, réew mi day avancé. Parce que sama client boobu laay waxaaleel, Ne ko temps nga may fay, mu yokkaat si temps boobu noonu ne ma lii laa lay fay, du ma la fay lii.
Ak tailleur ak ñaw bi nu mu méttee ba yow ba des fois doo ci laxas jaan.
Non, moom mooy loolu, des fois mun nga see laxas jaan, mais après da ngay rus, wër na Yàlla danaa la carrément lii laa lay fayaat parce que li ma wax dafa ndaw. Mooy loolu noonu, da ngay dem ba benn instant da ngay am problème. Moom borom baax la, oma fayam Fat Bey.
Kon Fatou Beye daal dafa mel ni daf la beral loxo quoi.
Non, macha Allah.
Ah, léegi Madior, léegi ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk téléspectateurs yi.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm yéen ñi ñëpp di ñu fi toog ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, rawatina yow, parce que mën naa ni amuñu seen fay quoi, parce que mën naa ni dañoo nekk si ruq, kenn xamaguñu. Tey jii nii amaana ngeen am yéene si ñun, bëgg ñoo génnee loolu noonu rek. Tey jii ñu siy kontaanee bu baax. Mooy loolu daal, instant bi sama xol daf fees, dama kontaan, bilaay walaay, dama kontaan.
Waaw, ok, sama gars yi, yéen a ko am seen deuxième numéro Foo Mënee. Xaar leen ko benn épisode.
Iyo, a jarama. Moo sab tailleur mbaa woppuloo? Waaye tailleur bu la lenn dal waaye. Sab tailleur mbaa woppuloo? Bu ngeen demee na ngeen ma ko nuyul. Du nelaw guddi, du nelaw bëccëg.
Sani Njaay ba woppuloo?
Tarkalla.
Soo demee nang ma nuyul Maam Faati Xari Jam Moodu Bege Omar Bëgg.
Sab tailleur yow mbaa xaddi woo? Ndax yoneen ba daa wooy Idrissa, ndaxam tailleur la woon. Ñëwal ombal urleel fobileel bësal pedal taas mbak tasal mbak taj temps. Ey sa tailleur yow mbaa woppuloo? Doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg, yàlla la Yàlla teral. Waay waay waay, yàlla na ko Yàlla teral. Moom du nelaw guddi, du nelaw bëccëg. Ey, yàlla na ko Yàlla teral. Sama tailleur yay na ma ñun bi ñu xuloo ma jël sama.
Salaamaaleykum yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu di la sant, di leen nuyu ñëpp. Tey boo ma laajee ci Madior dinaa sawar trop, ndaxte Madior ñoo dëkk. Xale bu yaru la, gëm boppam, xale bu teey, gëm lu mu doon, mën a liggéey macha Allah, mën a ñëw dafa teey. Liggéeyam moom macha Allah, bu la ñëwalee rek nga kontaan. Loolu laa xam ci Madior, gëm lu mu doon, gëm boppam.
Tey jii ma la doon wax, soo doon conseillé Madior tey, loo koy conseillé?
Waaw, mu gën a góorgóorlu daal, ndaxte mu góorgóorlu waaye mu yokk.
Gi daal dama koy wax rek, sang may sa Ngoone Njaay bilam faari siga njare. Madior mii su melu nii tooñ, parce que yaayam nii la mel, papa mi noonu, su melu nii rek day tooñ. Madior dafa lewet, ku riir lu waaye riir rek ci Madior nga ñëw, ndax jikkoom ni mu mel. Ñu ngi koy ñaanal rek liggéeyam bii, Yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njortam, mu am ci lu loo xam daal fooguñu ko woon sax ci moom. Parce que man Madior, man maa gën a naqari dara kuy naqari, waaye dafa maa comprendre. Su ma xawee changé kanam sax, moom day fexe daal lu ma kiwee ak moom. Ma koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan, palaasam bi yëkkati ko mu jëm ca kaw a kaw, defal ko jàmm, defal ko mboolemu jullit. Waaw, ak ñiy topp ci moom, Aysata mi nga xam daf koo topp bëgg ko bëgg, dama leen tooñ sax naan ko Aysata séeréer la, da koo takk lu mu riir rek ñëw ni Madior. Di leen ñaanal rek seen ànd bi, Yàlla na Yàlla def mu jëm ci kanam.
Maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, di am contentement bu rëy sama bisu mag, ndax tamit bokk ñu ndey ak baay rek mu ñàkk maa faale. Te mën naa ni ginnaaw Yàlla ak Yonent bi, sama ñaari waajur, lu ma am moom la, lu mu am rek bokk na ko ñun. Di ko ñaanal li mu bëgg ci palaasam bi, Yàlla defal ko ko, jàppale ko, jàppale mboolem julli ñu fi bokk nekkal, jàppale ñun ñi aussi tamit ñu nekk ci ginnaaw, ak yéen ñi nga xamante ni xamoo leen ko, xamoo leen aussi tamit may ngeen ko daal loo xamante ni si amul seen fay. Di leen ñaanal yéen aussi tamit li ngeen bëgg seen liggéey bi, seen borom defal leen ko, ñun ñëpp bokk ko, ñu am jàmm, salaam.
Asalaamaaleykum.
Waaw.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñi fi ñëw teewal si Madior. Madior nag li ñu boole du hasard, maa moom, maa sama góor la, sama lépp la, barki Seydina Muhammad. Madior maa am sama xew, maa am xew de, ñëw ne ko Madior aw ma lu ma sol, maa day ñëw ba mu rafet na ma solal. Xew bu ma dem, barki yonent bi, mën naa ne man lañuy tëg bët, billaahi wallaahi taala, te bokkuñu ndey bay dëkkandoo yi yàgg rek. Madior mi balaa moo gën a xam ne bëgg naa ko rek, yéen Yàlla na Yàlla may ko bis jàmm bi muy takk jabar, dina xam ne am na jigéen bu ko taxaw gauche, taxaw ko droite. Te ñu ñaan Yàlla télé télé ñëw fi, billaahi wallaahi taala, ku mu daggal ku ne doog rek. Madior mun ma sama xol bi.
Man maa ngi nuyu tamit ñëpp tey, kontaan tamit ci bis bi, macha Allah. Ndax Madior sama xarit la, sama mag la.
Ñëpp sax dañuy yaakaar ne Madior ak mu sekk nañu dara, fekk tamit fi mu ma teg aw ma mag bi ma bokkal ndey ak baay de, waaye jooyu ma ko, ndax Madior lépp tamit lu ma soxla macha Allah daf ciy taxaw. Xew bu ñëwee sax sama xel day daal, damay ñëw rek jox ko tisi bi bàyyi ko moom, mais da koy ñaw ba mu baax te duma laaj fay, duma laaj dara. Mais yàlla na Yàlla wéral loxo bi, Yàlla bàyyi ko fi tamit ba ci kanam macha Allah. Lu mu bëgg tamit yàlla na ko Yàlla defaral. Mënuma wax de, mais mënuma bañ a wax ci moom. Ndax ba mu déggee tamit lii day am fii ci kër gi, damaa kontaan, sama xol moo sedd, mais lu mu bëgg yàlla na ko Yàlla defaral.